Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokki MPROD TV. Tey nag ñu ngi fii ci Cité Fadia, sama koñ fi ma dëkk, fi ma fekk baax. Cité Fadia, sama koñ bii nga xam ne moo ma dàqal Amérique, dàqal ma France, dàqal ma fépp. Ñu organiser fi nag journée de la femme, ànd ceeg Ndeye Rokhaya Ndiaye, Amari Takko ma Ndiaye, doomi Kolle Mbay ji, mbokkum ndeyum Arma Ndiaye. Ñu ñëw fii ci Fadia def rek tout blanc. Ah, 8 mars, may sargal jigéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak tawféex ak sutura. Yal na leen ko Yàlla defal ci barke Serigne Touba. Yal na ñëpp am jàmm, jigéen ñëpp am jàmm, góor ñëpp am jàmm, Sénégal jëm kanam. Dëgg neexul, ku toroxal jigéen yal na nga subir les conséquences. Papa Medoune Baara Mbay gaangoogu, dañuy daal di dem ci biir, ma wan la Ndeye Rokhaya. Kolle Mbay sa yaay, Ndey Rokhaya Buuja Bay sa baay, mbokku ndeyum Arma Njaay, Amari Takko ma Njaay, sama waajaa ngi wa. Kolle ñëwal, Kolle ñëwal. Waa lii lan la? Mi ñoon lii lan la? Ah waay Samba. Xale yi Fadia ñoo silwiise nag. Eh waay. Waaw waaw. Waaw waaw. Cim ana Babacar Medoune, Babacar a ngi nii, kaay ñu jël ko. Sama rakk jaa ngi nii, kaay ànd ak traiteur bu mag bi. Traiteur bu mag bi la àndal Medoune, traiteur bu mag bi. Medoune kaay. Medoune, xale yi xew ci Sénégal a ngi nii. Traiteur bu mag baa ngi nii. Ba mais tamit jabaru Ndey Rokhaya, buñ la fi fekkee ak ni nga mel Sénégal guddi yii di ko dëbb ba mel ni ba jëg ak suul.
Ëpp na. Sëñ Fallou, sëñ Fallou wàcc ci sama kaw. Waaw kay, daa tuuru ci sama kaw.
Mi la teg loxo. Tarkalla baay sëñ Abdou Karim moo la teg loxo. Te nee naa la ba nga nekkee ci aar ba tey, ba ni nga toll nii, ba ni nga ci génnee, zéro faute, zéro tache, barke Alxuraan kër, Yàlla sa jàmm yàgg.
Babacar, tey ñu fekk la ci 8 mars, jigéenu Fadia yëpp toog, nga dëkk Fadia. Ndeye Rokhaya initié lu rafetee nii, lan nga ciy wax?
Waa Ndeye Rokhaya nag, li mu def nii dafa rafet, parce que kenn ñun amuñu ku dul jigéen. Barke Alxuraan karim, jigéen lenn rek la mënul ci réew mi, mu suul, muy suul néew. Loolu la jigéen dul def ci réew mi, waaye lépp lu góor di def rek jigéen a ngi koy def. Barke Serigne Touba, jigéen.
Babacar, nga ne jigéen lu mu dul def?
Jigéen lenn rek la mënul, muy suul néew, waaye lépp lu góor di def rek.
Te Sénégal à tout moment mën nañ la ni jigéen suul na néew.
Waaye tarkalla, loolu war naa mën a am léegi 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 rek, parce que Anta Babacar Ngom tarkalla mi ngi bëgg a doon président bu jigéen.
War naa mën a suul néew.
Waa te day doon président sax. Anta Babacar Ngom, Alaaji Babacar Ngom la baayam tudd. Waaye nag tarkalla, Ndeye Rokhaya nag li mu def dafa rafet tarkalla. Tey nag sama xol bi dafa fees. Musuma dem camp pénal ci jigéen ñi. Dama doon tëgg tey ay 8 mars, waaye tey ji ba ma demee sama xol bi daa tooy.
Te yow sa xol daa rafet, moo tax sa bët yaa ngi xonq coy.
Alxuraanu kenn, damaa jooy tey, parce que daa am benn doomu kilifa boo xam ne dañ doon déggante tout le temps, suba ngoon, guddeeg bëccëg. Xaw moon ndax mi ngi fa. Ba ma demee dama ko faa gis, damaa tiit. Moom moo daw sax kottu ma. Barke Alxuraanu Karim, ñi fa nekk nag moom maa ngi leen di ñaanal Yàlla nañ génn léegi léegi ci barke Alxuraanu Karim. Kenn du moom la jor jóobay maam saa xoyer Fall ma taaliba Serigne Babacar Sy bi. Baka rek dara maa am lu maam kuma caam bu kuma ak penda paate penda xaar Yàlla bokku cot maa ko tiim ne ko école boo dem am na directeur, waaye directeur yi ci réew mi mooy seen directeur. Kenn du moom, mi ngi nii ba mu dalee am.
Mbili mbili mbàcc xew maa ngi nii.
Madou, waaw, xanaa di kontaan rek ci 8 mars bi, ndax Ndeye Rokhaya dafa nekk suñu jigéen, ñu bokk moom koñ bi, di suñu rakk. Xam nga moom bu xewlewee, kon nii rek dañuy ñëw jàpp si rek ba mu baax rek. Comme tey jigéen ñi ñoo xewle, kon ñu jàpp si rek, loolu rek laa moom may wax.
Ma kontaan nag gis sa liggéey, ngay liggéey lu rafet ci réew mi, àddina di ko waxtaanee. Lan mooy sa secret?
Di ñaan Yàlla daal, Yàlla may ma jàmm ak xewal, xam nga te événement yi gën a yokku daal. Waaw, loolu rek laay ñaan daal. Amin, amin.
Waa Babacar, audio yi ci réew mi lan la?
Ah, réew mi tas na de, waaye man sama yoon nekk ci ay audio, ndax man audio ma kenn ci réew mi. Man bu may audio, damay audio nit koo xam ne daa dee. Bu ma ko audiowee mu teel ma samay audio, audio yi du génn. Waaye nit kiy wax am bët am ay tànk, boo ko audiowee audio yi génn.
Jaaxaanaay la tuddee. Kole Mbay, sama yaay ji, réew mi koo fi gënul gënu la. Moo baax, moo bëri maanaa. Yow doo yaayu Arma Njaay kase, yaayu fecckat yëpp nga. Sama yaay Kole Mbay, taalibe Sëriñ Fallu bu mag bi, nuyu naa la.
Fay naa la, Fatou Waré, sama taaw bu jigéen boobu.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Cheikh Ibrahima Fall.
Première édition nga dooleel sa doom Ndey Rokhaya, muy def première édition sargal jigéen 8 mars. Loo gisee loolu, Kole?
Ah Fatou, xanaa xale bu amee jàmm, dëkk ci koñ am jàmm, nekk ak ay ndeyam, woote jàmm rek, te jàmm mënta weesu weex, moo waral jàmm laay weex tàll. Kon jàmm ji mu woote yàlla na law, barki Cheikh Ibrahima Fall. Yow nag sama doom nga, sama xarit nga, man yaa may bégal, barke maam Cheikh, yaa may bégal. Fatou, fii laa la def, sama daggitu xool nga.
Maa xam loolu, Papa Medoune. Kii ci kaw lalam laay añee bu ma ñëwee. Kole su ma gisul ñoo dëkk, suñu kër yi benn la, du ma toog sama kër. Kole su ma gisul day yónneew dem leen jëli ko. Heure bu ma ñëwee, barki maam Cheikh Fall, sama añ bi day mel ni Macky Sall lañ ko war a taajal. Musuma gis lu ma soof ci moom. Lu muy jaayee million maa ko bàyyi ci loxoom, jurul sax Arma. Man mii lay sama yaay. Doomi jàmbur dina la teral, keneen ak keneen dina la teral, ndax sa xol bi moo mel ni Touba. Yow ñëpp nga accepté. Dama lay ñaanal balaa kenn sargal jigéen njëkk laa sargal yaag sama ndey ja ca barzaq, yàlla na ko Yàlla yërëm. Di la ñaanal Kole nga yàgg, nga wér, ndax man boo yàggee lu ma songu dinaa ko daan. Sama yaayu bopp ji, man yaay sama ndeyu daara, ndax ci daara laa nekk, waaye yaay sama ndeyu daara. Ma lay laaj Kole, Sénégal ak jigéen ñi ni nu jàmbaaree mel ni yow, di dem Italie, di dem Dubaï, di dem Chine, di ñëw di indi ay bagage di jaay, lan ngay digal det jigéen ñi nekk ci détail di détail?
Xanaa ñu yokku takku rek, takku ba dëgër nag, ndax liggéey Lu waay am rek liggéeyee ko may. Ku liggéeyul ci jamono bi ñu toll nii, pertement bu rëy dikkal na la. Jigéen baax na, góor baax na, na ñëpp takku liggéey, ndax liggéey la ñu woote de. Ku liggéeyul perte nga, ndax liggéey li coon ne woon am soxla làmb sa poos faj ko ci saasi, jar naa liggéey ba dee. Mariasine dama waxoon dëgg la, ku liggéeyul nag doo fayu. Seul le travail paye. Barki maam Cheikh Fall, lii moo am. Ah, sama pël ngi nii, ku ne am nga sa pël. Waaw, yaay mama ak yaay Adama Mbaye, ñii ñooy yaay Arma. Kii nag moom mooy sama dagit xol. Ndate Yàllaa ngi nii toog, ndate Yàlla, ndate Yàllaa ngi nii toog.
Lu kolle sumb nag ñu dëbbale ko, xaritam yaa ngi nii. Kee doomam ba ma demee Amsterdam fekk ko fa, Adama Mbaye, kenn gënuma ca réew ma. Barke Serigne Touba, sama yaay yaa ngi nii toog.
Yàllaa ngi nii toog, ndate Yàlla. Déggal Madun, sama goro bi, jëlal ñëpp.
Ñi dàq fecc ci Sénégal a ngi nii toog. Kee chéri Thio Mbaye la. Adama Mbaye doomam ku ko fekk Amsterdam gën. Barke Serigne Touba, sama yaay yaa ngi nii toog. Mën lu baax, di def lu baax, ngeen bëgg ma, ma bëgg leen, ñu bëggante. Je vous love. Barke
Jëri Ngoone.
Kole, kontaan nañ. Looy tëjee waa Sénégal?
Ci fii waaw.
Mbokkum ndeyu maa aram, nuyu naa la. Waxal lu la neex. 8 mars bi noo koy dundee ak jigéen bi nga nekk ak femme brave yi, nan nga dundee lool?
Ah, kontaan rek, sant Yàlla. Jigéen ñi moom dañoo brave, nangoo liggéey, ñeme daan seen doole. Jigéen ñi ci lépp la ñuy yëngu, macha Allah. Ay jàmbaar lañ, ñu ngi ci lu ne, ñu ngi ci lu ne vraiment.
Waa sa rose lan la? Yaa ngi mel ni relation bu bees. Lii mbaa jàmm la?
Ah, kenn xamul li.
Médoune, suñu waa kër. Jëlal ma suñu waa kër. Waa maa aram, lu tax ñëwul? Looy wax ci xew?
Xanaa neex rek, ambiance réew yëngu. Nduru la rek yow Yow laa nduru, yow laa nduru.
sama tiit.
Sa borode baax na. Macha Allah, kontaan rek ci 8 mars bi. Jigéen ñi ñoo woote te ñun ay battante lañ. Donc fu ñu daje rek, macha Allah, nii lay demee.
Sénégal nag jigéen ñi dañoo am jom, lan nga leen di wax?
Xanaa kontaan si ñoom, di leen wax bonne continuation à toutes les femmes. Ñu gën a continuer li ñuy def te bañ a basé wu ci benn góor.
Jógal ma xool sa beeco, wan ma beeco bi. Ana beeco bi? Laa ilaaha illallah woo, tonton Medoune beeco ñëw na woo. Tonton Medoune chéri Jami Gueye, ñu ngi toog ak sama jaam, waaye sang jaam laa ko tuddee ndax moo may teral, xañuma dara ci samay mbokk. Sama mag ji Ajaratu Maane la ñuy woowee sa yaay, Alaaji Jaaja Mbay sa baay ba ku wàcc garage u Kébémer moo lay jox nga lekk. Muy sa sama waa ji nga bokkal ndey ak baay. Mboor, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax, Fatou Waré, di am contentement bu baax a baax a baax.
Chéri Maam Jaara, sama jeeg bu mën a ceeb bi, waa noo sañsee nii ci 8 mars bi?
Waa gis nga, tey ñëw ci 8 mars rek, tey suñu bis la, tey bisu jigéen ñi la. Tey macha Allah, gis nga jigéen ñi ni nu jonga maa ta sañse am jom. Fi ay femme brave ñoo fi nekk, ay femme battante ñoo fi nekk. Macha Allah, nangu nañoo liggéey, am nañu jom. Macha Allah, kontaan naa bu baax a baax, di kontaan nag ci yow sama sang bu ris bi Mbuub Jaal, kontaan naa bu baax a baax, jërëjëf, merci.
Yow da ngaa baax, man dama laa bëgg, mbokkum ndeyum Kumba Ndoofeen, sama mag ju mën a sañse ji ta jongo ma, chéri Assane Mbaye. Looy digal jigéenu Sénégal ak fi réew mi toll?
Waaw, fi réew mi toll mooy jigéen ñi moom dañ leen di gën a ñaax rek, parce que ñu ngi ci waar wi, ñi ngi liggéey, ñi ngi am jom, ñi ngi dóor seen, ñi ngi daan seen doole. Ñu gën a bañ a faale benn góor rek, te yokk jom rek, jàpp rek, dagg bu dëggul dina dikk bu neexee suñu borom. Waaw, ñaan jàmm tamit ci réew mi rek, jàmm am ci réew mi. Waaw, loolu daal laa amoon ci lu may wax. Wasalaam, merci.
Kontaan naa ci yow Mboor, sama mag ji, sa jongo ma amul. Surtout la joor maane Sama day cey sama doom ji, ah, ba sëqatal ko, wax ko lu baax.
Yee yee yee, nee la sëkkatal ko, wax ko lu baax nga sëkkatal ko.
Nday soxna, nday soxna ba mu neex ma, kenn du ma tere. Nday Rokhaya, sama doom laay woy, kenn du ma tere ba sëkkatal ko, wax ko lu baax. Ey, ma sëkkatal ko, ey, ma sëkkatal ko, wax ko lu baax. Nga ni sëkkatal ko, ey, ma sëkkatal ko, wax ko lu baax. Waay, ma sëkkatal ko, wax ko lu baax. Xoolal, bilaay, ku ci tàccu sa loxo du métti, ku ci sar xoole doo dee. Tàccu leen na riir a riir, moo li lu mu doon. Ku bëgg bëgg naa, ku bañ na ma jox sama yaram da koo miin. Xoolal séeri garga ba mu neex ma, kenn du ma tere ma sëkkatal ko, wax ko lu baax. Mu yéen laay laay la laa. Waaye ana seeni loxo, du ngeen tàccu ma xool. Séeri garga, yaa toqal ci xol yi neex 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 neex, yaa toqal ci xol yi neex neex, lii daa war a neex. Waay, ñëwal mu yéen. Ey, yaa toqal ci xol yi neex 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 neex, yaa toqal ci xol yi neex neex, lii daa war a neex. Waay, séeri garga kaay. Xoolal, lay lay la laa. Ana seeni loxo, tàccu leen lii. Kollee sa yaay ngeen di ko di muy. Xoolal, bilaay, yaa toqal ci xol yi neex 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 neex, yaa toqal ci xol yi neex neex, lii daa war a neex.
Yaa toqal ci xol yi neex neex.
Nga ni ah
Toqal ci xol yi neex neex.
Mu yéen laay laay la laa. Waay, géwél mbaay, lii lu mu doon? Eh, réglé leen ndënd yi te jur got tama ji. Laay laay la laa. Xoolal, dama ne cururur ak cararar ñoo bokk fu nuy tuur. Waxal. Eh, dama ne cururur ak cararar moo bokk fu nuy tuur. Mu yéen laay laay la laa. Tey ma wax ko ba mu neex réew mi seede ma. Ana seeni loxo, tàccu leen ma gis. Mooy magi Arma Njaay. Laay lay la laa, laay lay la laa. Nuroowul ak ñii, doo seen moroom. Yaa leen di dóor, yaa leen di duma. Ay waay, Arma, Arma Njaay, dama ne cururur ak cararar ñoo bokk fu nuy tuur.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Cururur ak cararar ñoo bokk fu nuy tuur. Arma ak Ndey Soxna ñoo bokk ndey ak baay. Dama ne Arma Njaay ak Ndey Soxna ñoo bokk ndey ak baay.
Ak Ndey Soxna ñoo bokk ndey.
Nee ko cururur ak cararar ñoo bokk fu nuy tuur. Ma ne ay fi ngeen mu yéen du ngeen mbalax ba mu saf. Laay laay la laa. Xoolal, xoolal, laay laay la laa. Cururur ak cararar ñoo bokk fu nuy tuur. Arma Njaay, Arma Njaay ba mu neex ma, kenn du ma tere. Xoolal, ah, e dama ne cururur ak cararar ñoo bokk fu nuy tuur. Babacar, nee leen Babacar. Ah, sama doom jàngee Babacar, nee leen Babacar. Mu yéen, dama koy dagg, dama koy dagg. Coow li daa bari, lu tax duma ko dagg? Ni ngeen may tëggale, man bëgguma lii. Du ngeen ma rëkkal, man bëgguma lii. Lay lay la laa, nuroowuma ak ñoom, doo seen moroom. Ma continuer ko, bàyyi naa dagg, damay kole. Bàyyi naa dagg, damay kole. Waaye dagg wóorul, damay kole. Lay lay la laa, du damay kole. Dama doon dagg, dama doon dagg. Xale yi ñu ni ma dann, ama bakkoog ñoom. Bàyyi naa dagg, damay kole. Eh, bilaay bilaay, duma ko daggati. Ndey Faatu Njaay. Pël pëlu kolle yaayu Awa Pël, la grande voyante. Awa, nuyu naa la.
Nuyu naa la bu baax. Yaa ngi si jàmm. Bis si borom bis rek lay toll. Kolle Marodi la. Waa kii su doomam tiggee bis bu toll nii mooy Ndey Rokoy, suñu taaw bu jigéen bi. Juñ jooy lu ñu benn yoon. Doom garmi garmi rek lay doon. Doom gaynde gaynde rek lay doon. Seeta nañu bis bi fu ñu ko seetoon ñëw na foofu. Dégguma olof bu baax pul la, waaye Kolle Mbaye sama xol la. Waaw, xol jamaa la jo yor. Bañ ko sax wóorul. Ñëpp lu ñu wax mooy dëgg. Merci beaucoup, kontaan nañu trop.
Waaye Awa Pël, waay maa la royal teeñ. Maam Jaara ngi nii, suñu njëkke terewu ñoo sëy. Maam Jaara, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la ware, fay naa la.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Mbaa sa xol sedd na?
Waaw, guy kay guy.
Noo gisee 8 mars bi, première édition bi fii ci Fadia ci koñ?
Neex, barki Serigne Touba, neex rek. Neex na trop, macha Allah. Nit ñi bëgg nañu, waaw, kontaan naa, macha Allah.
Looy ñaanal jigéenu Sénégal?
Waaw, jigéen ñi na ñëpp am jàmm rek, na ñëpp am jàmm te góor ñi gën a am yërmaane ci ñoom, voilà.
Kontaan naa ci yow Jaara Buso, yaayu Xaadim Rasool, kontaan naa ci yow.
8 mars rek, sargal jigéen.
Ar njaxen galle maalaw, ar njaxen galle maalaw, e kuma ko wooma wuyu ko. Ar njaxen
galle maalaw, ar njaxen galle maalaw, ar njaxen galle maalaw. Madame Suuj la. Ar njaxen galle maalaw.
Waa maalaw birima, lii mbaa jàmm la, maalaw Ndey Rokhaya?
Jàmm de, lii du jàmm du salaam, barke Serigne Fallou. Nee naa ko Ndey Rokhaya bu wootee ñëppay fëx, barke yonent bi moo baax gën riche.
Ñëwal e waay lay laay. Waa looy wax jigéenu Sénégal yi ak fi réew mi toll?
Waa sargal jigéen. Jigéen lii chaque jour dafa war a am 8 mars, ndax jigéen chaque jour dañ ko war a sargal. Moo nga ca waañ ba, moo ngi ci bureau yi, moo ngi ci lépp, bàyyiwul góor benn yoon. Barke yonent bi, fu góor taxawee rek jigéen a nga ca wet ga, waaw.
Kontaan naa ci yow maala.
Ma jigéenu Sénégal.
Xadi aaw dëgg neexul. Xale bu jongoma bi dëkk nga dëbb nga sabar gi ba mokk. Xadi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax.
Waa sa jongoma lan la ci teint noir?
Jongoma bu baax ci yow laa ko jëndee, yaay sama mag. Lu ma mel yow la. Maag yow jamonoy Pikine bu yàgg bala ca rafet ca Ndeye Gueye. Barke Cheikhul Khadim nga bëgg ma pire nag. Amoo daraay iñaan ci man.
Dama laa bëgg.
Maa la raw.
Waa noo dundee 8 mars bi ak jigéenu Sénégal ni ñu bravé?
Wax dëgg Yàlla neex na trop, parce que lii la dafa neex dëkk si koñ, yéen ñëpp ngeen nekk benn. May ñaan bépp jigéen bu fi nekk Yàlla defal la lu kawe sa njort. Kenn ku ci nekk fi nga teg sa xel Yàlla na la ko suñu borom yóbbu ci barki Nabi Moustapha. Ndeye Rokhaya mi def bis bi tam pour boole ñëpp, Yàlla na ko Yàlla dooli sutura ci barki Salaatul Fatiha, te bàyyi kaak jëkkëram ji nag bañ leen di weer di bari. Lépp lu muy xaar ci àdduna Yàlla buñ ko gis.
Yaa ñàkk ki ñaan sama rakk ji.
Yow yaa gën lépp.
Yaa ñàkk ki ñaan.
Yaa ma gën barki Alxuraan.
Yal na la Yàlla defal jàmm. Kontaan naa.
Maa la gën a kontaan. Maa la gën a kontaan.
Sama doom ji ma bëgg di ànd ak Awa Diagne, sama doom Fatou Waré mii di sama doom bëgg ma. Fatou Waré géwél kuy géwél, Fatou Waré géwél piir. Ah na xale yee kuy géwél, Fatou Waré mii mooy géwél piir. Waaw waaw. Fatou Waré géwél. Eh laa ilaaha illallaah. Ah. Ay waay, jeeri ngoone maa lobe samba kuli ma ke sengi ndaat jeeri ngoone may Fatou Waré ay nee leen Fatou Waré. Aha, sama doom jàngoogo Fatou Waré, nee leen Fatou Waré. Ah Babacar sama doom Fatou Waré.
Xale yi sandagi ana mandagi asandagi jëlil mandagi asandagi ana mandagi asandagi jëlil. Eh Babacar ne xale yi Babacar. Waaw, Babacar. Kii sama doom jàngoog naan international la kenn demulu ba ko. Yaa Yàlla sàkkal baay, baay Yàlla sàkkal yaay, affaire bi nday bi la ku ma tàccu ma may la junni. Babacar yaa nuy teral moom di nu sagal bilaay di nu ko ñooy sa yaay bilaay iñaanunu ay yaay sunu doom Babacar bi ni tuut nga àndoon ak ñun bi ni tuut. Xam nga daal loo fi wax dëgg la, looy bëgg a waxit dëgg la, kenn di mulu bala. Eh Babacar keppaar ga ker na ker na ba tàyyi gisul dara, mu delloo ti ker ker na ba tàyyi gisul dara. Woy sandagi ana mandagi asandagi jalil mandagi asandagi ana mandagi asandagi jalil mandagi. Tàccu leen lii, tàccu leen lii. Woy sama, woy sama day. Ey wuy lu lay neex lu lay neex, wuy lu lay neex neex lu lay neex, wuy lu lay neex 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 lu lay neex, moo lu lay neex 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 lu lay neex. Tàccu leen lii. Ana Kole Mbay, ana Kole Mbay, ana Kole Mbay, eh Kole.
Yaa ngi jàkkaarloog surtout Alaaji Mansour Mbaye. Mbay ma jàkk Fatim Ngoone, sa maam nekk fi communicateur traditionnel ba teg ko ci suuf te mësta jaay ngoram. Géwélu noobul yaa ngoog, sama mag jaa ngi nii, nuyu naa la.
Fatou Waré, fay naa la.
Waa, sa jongoma lan la?
Tuddee naa la ko.
Saraxel ay sàncaak.
D'accord.
Loolu ngay def cat bi wëndeelu si dem yoonam.
D'accord, incha Allah dinaa ko def.
Waa, lu waral sa teewaay ci bisu Ndey Rokhaya bi sargal jigéen?
Ah, Rokhaya nag moom bu wootee faaw ma ñëw parce que sama doom la, mu bëggal ma boppam. Lu ma xewle moo fay njëkk, moo fay mujj. Donc nag bu wootee tàkkusaan bu mel ni, c'est normal ma ñëw.
Ndey Rokhaya nit ku baax la, nga bëgg ko, sa lien ak moom?
Sama doom la, Rokhaya sama doom la. Daf ma bëgg ba pare yaayam ndayale ma ko, muy sama lépp. Rokhaya bu may dem moom laay àndal, mu nekk sama doom ba pare nekk sama xarit. Waaw, franchement daal nit ku baax la, nit ku baax la, macha Allah.
Tey jii looy ñaanal jigéen ñu jàmbaare ñi nekk Sénégal mel ni yow, lu toll ni 8 mars ñu koy féete fépp ci adduna bi di ko sargalee jigéen ñi, lan ngay dolli jigéenu Sénégal ak fi réew mi toll?
Di leen wax ni rek ñu góorgóorlu parce que àdduna moom nit ku baax day góorgóorlu, doomi nit ku baax day góorgóorlu ba pare am jom. Góor baax na, jigéen baax na, wax boobu yàgg nañ di ko dégg. Fu góor di defee benn, góor war, jigéen war na faa mën a defee benn parce que góorgóorlu war na góor, war na jigéen, franchement. Waaw, parce que jom daal dafa baax ci doomu aadama, surtout ci jigéen ñi, parce que ñun suñu rôle dafa bari. Waaw, am jom rek moo ñu war, góorgóorlu bu baax a baax a baax, ak ku nekk nag ci foo mën ci nekk rek booye boo góorgóorlu fa.
Waa, doo jóg ñu xool sa robe? Waay jugal waay, dafa ànd ak daagu waale de Papa Medoune loo subaana ma boobu taar. Mu toog ak xaritam, mu toog ak xaritam, may dox ba dajeeg samay sœur. Kii yaayam ak sama yaay ànd rey nit rek lañ deful. Mu am ndey ju baax te doom ju jigéen jàngaanewul ndey jaay sëriñam. Ma sœur chérie, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Fatou Waré.
Waa, lu tax ma doog a xam ne ñoo bokk yaay?
Waaw, loolu dafay yàgg, sa yaay la woon ak suñu yaay. Tout le temps da koy wax naan Fatou Waré ni mu neexee, ni mu mel, ni mu baaxee, ci yaayam la ko jëlee. Tout le temps da ko daan wax, waaw.
Ma kontaan ci gis koo xam ne sax takk na sama yaay, ndax ni ma meloon ci sama yaay ak tey mu tombeeg journée de la femme ñuy sargal jigéen. Lan nga mën a fàttaliku ci sa yaay lu la impressionné, lu tax nga am jom?
Waaw, sama yaay mu nekk jigéen ju baax, jigéenu sëykat, jigéenu muñkat, mu nekk femme battante. Barki Dembo Ndiaye la jógee Mali, xamul lu dul yoonu Mali Dakaaru Ndiaye. Lu mu am mi ngi koy jël di ko bokk ak njabootam. Yàlla nag jëlee fi yaayam, mu dénk ko jaboot, mu toog di ko téye du ko re almaami. Yal na la Yàlla defal jàmm, Yàlla bàyyi la fi nga am gudd fan ak wér. Ñu yàgg di la xool ba di indi ay billet Màkka di la ko jox journée de la femme, incha Allah rabbi.
Ndey Rokhaya initié lu mel nii tey, boo gisee lu mel nii ak jigéen ñi ni ñu dajaloowee ak ni Sénégal mel léegi ak jigéen ñi, lan nga leen di conseiller?
Ndeye Rokhaya moom ànd bi du tey sax, ndax ñoo bokkoon école.
Ñun ñëpp ñoo yaroondoo, ñoo màggandoo. Man kenn du ma gis ci leen, waaye ñoom lu ma xewle dañuy ñëw. Ñoom lu xew ci kër gi dañuy dagg sax ci njuróo lay di ma jox. Lii nag bu ko defee, nee naa ko lii sax da koo bett, ndax première édition la, waaye dafa neex.
Day réussir ndax nu sa xol mel la sa lépp di mel.
Xoolal réussir nag, wax dëgg neex Yàlla. Nee naa ko mu koy yàgg di ko def, ndax jigéen ñu battante yi daje, ah, lu toll ni journée bi ñu dajee ñu.
Te bugguma mu yem fii, dinañ dajawaat organiser yeneen yu am maanaa.
Waaw, il faut ñu organiser yeneen. Waaw, loo xam te ne lépp rek ci cadre liggéey, am jom ak fulla ak fayda, waaw.
Ay géwél lañ waaye wayaanuñu de, teel a xëy guddee wàcc.
Wayaan, parce que léegi loolu sax dafa xewi. Géwél nga da ngay wayaan. Géwél yi dañoo am jom ba dañoo mujj ba dañoo dem ba géer ñi sax ñoo nangu wayaan bi ci ñun. Donc nag kon ay yooyu amul, tax sa ndigg am jom rek moo am
rek.
Teel a xëy guddee wàcc, bugguñu daray góor lu dul mariage kese.
Jénne jeegu Fadia yëpp, ñëpp jéen, waaye la Joor Jóobay sa maam, yaa ko dooleel. Moussa Diop, taalibe Serigne Babacar Sy Bakar rek dara maa arablo maam ku ma caam bu ko maag penda paat penda xaar Yàlla bokku coor nga bari jom nag, kenn du yow. Waaye Nday Rokhaya Kolle Mbay la sa yaay tudd, jeeg musu koo yeb ba fii mu toog. Teral nga buur, teral nga baadoola. Sa yaay ju baax ji mu ñëwaatoon doo defaraat sa toogaay judduwaatoo Amari Takko Manja Abdalaay Daaro Mbaar maa joroog ma taar bu jabaay rek kay sa baay ci réew mi. Waaye Allah kii jeeg bi toog mooy sa ndey ci réew mi. Jeeg musu koo yeb ba fi mu toog. Abbi woo or leb woo sa morom jeeg. Ndate Lawbe sa yaay, nga bari jom, am fulla, am personnalité, nangoo liggéey. Bakkal kuy ndayam, ay tamba yaay ndayam. Kolle dikk na. Ah, kuy ndayam, Kolle Mbay sa nday, ay ta dikk na. Maguette Seck sa yaay Seri Jo, Kolle Mbay dikk na. Ndayam bakkal kuy ndayam, Kolle Mbay ndayam, Kolle dikk na. Xam nga ay ta dikk na. Kolle sa yaay, awa boole sa yaay, lii la Yàlla dogal. Jeeg buy sëy bu mu dem fenn, naa toog ba xaar la mu daan sëy mu nettali ko. Bakkal kuy ndayam, Kolle Mbay yaay sa nday. Taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall bi sa jeey Fati Penda ak lam sukaabe ngoone jeey damel fa njogu damel de calo damel samba yaay Fall. Kolle sa yaay mbaa xam ne mu yéen jeeg musu koo yeb ba fii mu toog. Nga juddu ni nga juddoo, màgge ni nga màgge, jëfe ni nga defee. Pël jaay na soo jaay na meew, xëy sammita amu ca dara jàll picc di jaayi picc. Kolle xëy tekki te am sa lu ne. Bàkki leen kuy ndaayam mu yéen Kolle mbaay yay ndaayam. Maguette Seck ay sa yaay. Bakkal sama nday bi maalaw dikk na. Bakkal yaayu aji pen, sama nday ji dikk na. Maa la fekkoon jàmm gën nga teral ma, sama nday ji dikk na. Toxoo fa yoo kollu bakkal toxoo fa yoo tukki wo yàgg kenn jëliwu la. Nga juddu ni nga juddoo, màgge ni nga màgge, jëfe ni nga defee. Bakkal Daba Jeng e bakkal maa ne sa yaay dikk na. Daba Jeng. Bakkal Maane Mbay kor xaadim kor xaadim kor xaadim kor xaadim. Bakk leen Maane Mbay, mbokk mi yaayu Daba Jeng, yaayu Arma Njaay, yaayu Ngoy. Bakk leen Daba Jeng. Xam nga Daba dikk na, xamoon naa ni di nga ñëw. Ana Ngoy yaay tam seen mu ndaw. Bakk leen Ngoy, bakkal ma Ngoy, bakk leen Ngoy, bakk leen Ngoy. Jeeg bi nangoo sëy. Ana Maane, bakk leen ma Maane, bakk leen Maane, bakk leen Maane. Kor xaadim dikk na. Lay lay la laa 5 5 samaam.
Ki leen Kole Mbay seng seng samaam yaayu Arma Njaay yaayu Laxa dikk na, yaay Fallu dikk na. Seng seng samaam bakki leen mu yéen. Seng seng samaam bakki leen Kole Mbay. Ana Kole Xaya, ana Moussa Diop. Seng seng samaam bakki leen Kole Mbay yaay Moussa Diop. Seng seng samaam bakki leen Kole Mbay. Moussa Diop dikk na. Kole Mbay ay sa yaay. Moussa Diop dikk na. Sëtu La Joor bi an mu yéen. Xam nga fii ma jëm. Nday Yaasin Caam laa jëm. Nday Yaasin Mbay laa jëm daal. Ci Nday Yaasin Mbay laa jëm. Bakki leen ñaareel bi laa jëm. Bakki leen ñaareel bi laa jëm. Bakki leen ñaareel laa jëm. Bakki leen taa Mbayang sama nday ji bakkal Mbayang. Bilaay mu yéen taa Mbayang ee bakkal Mbayang. Laa ilaaha illallah. Seef Mbay sa baay, Abi Jeey sa yaay, daw na sa faak Marwa, doom ji teral ndayam. Bakki leen Nday Yaasin Mbay, Alaaji Mansour Mbay samaam, taalibe Serigne Babacar Sy bi bakk rek dara maar lu mam Kumba Caam buku maag benda pate benda xar Yàlla bokku coor. Bakki leen ana Mbayang yee bakkal Mbayang. Bakki leen sama nday ji muy yenn Mbayang yee bakkal Mbayang. Bilaay bakki leen Mbayang yee bakkal ana Mbayang muy yenn nga sax bakkal Mbayang. Ana nga sa pen bakki leen ko Mbayang ene leen Mbayang. Bakki leen nga sa pen ana Mbayang ta Mbayang ne leen Mbayang. Ana Awa Caam, ana Mbayang nga sa pen bakkal Mbayang. Bakki leen sama ndey ji Mbayang sa gun gunda sa gun gundu lay lay la la lay lay la la. Ana Fatou Ware, Alaaji Fallu ngo doyloo billaay di nga sax lay lay la la sa gun gundu laabel sa gun gundu Mamarem Caam lay lay la sa gun gundu Dubaay laa ko jëndee ni dafa leer. Bilaay arga xel jàlle maalaw, bilaay arga xel jàlle maalaw. Nday Yaasin dikk na arja xel gàlle maalaw. Mamarem Caam de dikk na, Mamarem Caam la dikk na. Yee yaay booy bàjjen booy waxi yàgg. Ana Jaara Buso lay lay la laa ku ñeme siis bi Jaara Buso ee ku mën a siis bi Jaara Buso.
Rama kenn demul ba ko ay Rama xaaral ma lëmbal. Wuyu leen ma na nooya nooya nooy na nooy ba mel ni xaal. Rama Sekk ñëw na, yaayi Ndey Roqaya Mor Joor Sekk kay baayam kenn demul ba ko. Artiste bu la seen daa war a wax ba ŋaang. Ñun ñëpp nga habillé, dañuy ñëw sa kër toog nga yulli say armoire, yulli say dàll jox ma ma sol. Artiste yëpp nag fara.
Maa réer ñaari yoon. Ay waay, ay waay. Lati Joor déggen mbaay, naagu naagu déggen mbaay. Mor Joor Sekkay baayam, Con Sekkay sa baay, Mapenda Sekkay sa baay, réew mi doo fi ñaaw. Sama yaay ji neewuloo ma naxee mbaay. Xadi Sekk nga bokkal ndey ak baay, mbokkum ndeyum coon. Xaadim Sekk nga bokkal ndey ak baay. Dañuy ñëw sa kër ngay togg dinu jox, di jël say yére dinu jox, di jël say dàll dinu jox. Bokk dugg tool taxul yamu dagga nga niil néegu yaay maa la gën, kenn du ko wax ndax ku ne xam nga këla gën. Yaa leen gën bu nu ko nangoo ak bu nu ko bañee, far nan ko nangu. Sa yaay du sa yaan, kenn du la tam. Baax nga ci père et mère ni affaire bi nday ci la. Ni nga baaxee yaay, ni nga baaxee ko raw, affaire bi nday ci la. Sunu yaay la, Rama Seck sunu yaay la. Buñ ko waxee sunu yaay la, buñ ko waxul sunu yaay la. Kii sunu yaay la. Yaa yàgga def ci artiste yi, yaa yàgga dee. Tey ma wax la ndimbi ray xëy Dakar nga gis nger poftan yaa ko fi def, dan la koy waxal nii rekk la. Dama ko
Waaw waaw
ñu dem. Alaaji Medoune Diouf, chéri Jami Gueye, sama doom, yaayu maam naar, baayu maam naar, Medoune Diouf mu buur sin Kumba Ndoofeen Diouf ma naar naar yaa ngi nii. Amari Tako ma Njaay sëng sëngi Biram Gay kewe yaay Awa Jaañ kollee sa yaay. Boo langee neexul, ku lang dootul neex. Yow boo xewlee ma risqué taxaw, sa xol may na la ko, sa yar may na la ko, sa teey may na la ko, sa jikko may na la ko. Yaa mën a togg lu neex, waaye yaa ko mën a joxe. Chéri Garga, sama rakk ji, nuyu naa la. Nday Roqaya borom 8 mars bi nga xam ne dootul amati Fadia.
Fatou Wale, maa ngi lay fay, taalibe Serigne Fallou bi. Yow aw ma sa fay, barki Serigne Saliou bi ma yaakaar. Lii demoon wuy maa santu man dama doon foo.
Yow boo defee bul fawantu, sa xol daa rëy te nit noo mel la sa lépp di mel. Yeggalil, bul fawati de.
Man dama doon foo far yàlla li nekk dëgg, ndax lii wax dëgg yàlla du lu ma programme, du lu ma jàpp, du kenn ku ma ci jàppale. Man dama doon foo noonu rek, barki Serigne Touba Mbacke. Ñu toog ci buntu kër gi, man ak sama yaay Ngoone Ndiaye géwal, ñuy foo, ma dëpp paan ak bool ànd na ñoom Faat Meng. Sama yaay Ngoone Ndiaye géwal ne ma Amary Tacko, ma ne ko yaay, mu ne ma lu tax lii nii doo ko foowee mu nekk dëgg? Ma ne ko yaay, lii waa Fadia bëgguñu yooyu. Mu ne ma yow yaa ko fi imposé, ndax yow chéri Garga nit ñi bëgg nañ la te fexe nga ba nit ñi jox la cër.
Ba pare Ndey Roqaye, say ami d'enfance, say xarit, say mbokk, fu ne la nit jóge wuy si la. Man benn nit ku baax moo ma gënal téeméeri nit yu bon. Fii ku fi teew nit ku baax nga. Waa tonton Medoune, tonton Medoune, ay tonton Medoune, lii dina la raw de. Amari Tako ma Njaay sama waaji, Amari Tako sabar gaa ngi daanu.
Am lii mësul am. Man dama doon natt sa man fi ma toll, waaye tey xam naa man maay kan. Barki Serigne Saliou Mbacke, tey laa xam man maay kan, parce que di foo mu mel nii, lii su ma ko dëggalee ni muy mel.
Te xam nga chaque 8 mars léegi rendez-vous bi fii la.
Bu neexee yàlla, yàlla nañu yàlla may gudd fan ak tal ak fekkee. Waaye bu 8 mars jotee, ah lii moom dina demee ñeneen lu dul nii.
Dinañ dem bay dagg ay mbubbi million di ko sol.
Loolu mës ta am. Ma ànd ceeg sama lawbe yi, ànd ceeg waa finance, ànd ceeg Moussa Diop, waaye sama yaay Kole Mbaye kenn du moom. Mbay mu ko jaag biram góor jawaar ak bandaar maa ngeen la ma coro njaay ndar ndar bi. Anta maali gànna paal ma jigéen biram farba sàmm sa neex sa pende mo jëne jongo may kàddu géwal moo ma jàppale, moo ma bëgg ak sama jëkkër Garga. Waaw, kooku rek laa bëgg ci àdduna, bëgguma keneen.
Kii mooy chéri Garga 2, ngeen xamee ko noonu. Garga 2 mbër lii lay siim. Waaw kay, looy wax sa jëkkër ci 8 mars bi?
Kooku mënuma ko wax dara, ndax li nga wax nii rek dafa neex. Kooku mooy sama lépp di. Kooku su ma tere woon lii duma ko def. Terew ma dara nag, teguma stress, teguma coono.
Fu baax la ma teg, ma toog fa di ma jox ndekki ak añ ak reer. Barki Serigne Touba Mbacke ak lu ne.
Maa ci xam dara.
Ñaanal rek mu jël kalaaf bi. Barki Serigne Saliou Mbacke, yàlla na ko jël. Waaw, yàlla baax na.
Te nag siisul, soxorul te njëlam ndawul, ndax ñun ñëpp moo ñuy jox añ. Garga 2 damay tëj sama añ ñëw di añ añam te musuma siis.
Wara yow da ngaa baax, yow luy màtt as gor bu la séenee nga xoolal sama yaay, xoolal lii. Man lii man lan laa leen di fayee? Nday Yacine Mbaye miy toog, ñoom Fanta bi yaay, xoolal xale yi, xoolal waa Fadia, Séeri May Meng ak sama lawbe yi, xoolal xoolal lii, xoolal xoolal lii.
Yacine Mbaye miñ ko duppee, Mansour Mbaye baayam, keroog ba ko Fatou Guewel wayee àdduna yëngu na. Mansour Mbaye sa maam communiqué na ba arrêté zéro faute. Kon Yacine boo ñëwee dar Ndey Rokhaya war naa mën a nekk. Waaw kay.
Ba pare Arma Ndiaye dañoo bokk ndey ak baay, waaye musuma seetaan ci dara. Arma bu Garga dee bëri, Arma mi ngi ci. Arma bu ma wootee simb mi ngi ci. Arma bu ma wootee ruy mi ngi ci. Man damaa nekk, yàlla daf maa def ma nekk nitu programme. Man nii la ma yàlla bindee. Man damaa bëgg programme. Man su ma deful dara sax dama naan damay mbaxal ñëw leen. Nii la ma yàlla bindee. Waaye Arma chéri Dabaay, lu ma tëgg mu dugg ci. Ya bàyyi sëñ Fallou, bàyyi Seydina Mouhamed, yàlla na am ay milliards ndax ku mu bokkal dimbali na ko. Sama mag la, sama xarit la.
Ndey Rokhaya Kolle ku mu jur grande kër nga am. Kolle moo ni mel.
Ak sama yaay ñoom maa nekk Daba, sama yumpaañ Ngoy ak sama umpaañ Ndey Fëri ca Angleterre, Fanta bi yaay, sama yaay Ayta Mbay sama xarit la, sama yaay Maguette Seck sama xarit la, sama yaay Bintu Ngom, sama yaay Kala Ngom. Su ma limee damay Ak yaay Awa Pël, moom dafa teel a taasu.
Ak pël bi.
Ba pare waa Fadia, waa Fadia aw ma seen fay. Lii rek may foo mu mel nii. Xoolal xoolal Daba Dieng.
Jëlal Daba, yow jëlal ma Daba Dieng. Ay waay, Daba Dieng a ngi Sënu bi yëngoo fi, sënu bi yëngoo fi. Yacine, jëlal sama yow, faaw ma lay bàkk ci rajo bi. Yacine, dugal.